Est-ce que li ma lay wax nii tey mës na laa dal? Yenn saay da ngay bëgg a liggéey soit ci benn mbir, sa business, wala nga am travail boo war a liggéey, wala nga am dossier boo war a rendre, wala bépp tâche bu mu mënti doon boo xam ne yow en personne da nga jug pour def ko. Mais boo xalaatee ne temps bi muy jël ci yow, boo xalaatee effort bi nga xam ne moom nga ci war a fournir, boo xalaatee bépp coono boo xam ne moom la liggéey bi di laaj, da ngay mujj far découragé, da ngay mujj far ne bàyyil ma bàyyi ba beneen yoon. Mais loolu noonu, c'est ça qu'on appelle la procrastination. Ba tax na nag dama lay partager ñett conseil yoo xam ne boo ko appliqué, loolu dootu la mësatee dal. Bu leen di fàtte di aimer, di abonné, di partager. Loolu rek ngeen ñu mën a jàppale ci suñu chaîne bi ñuy wax Tekki sa Life. Conseil bu njëkk bi nag, ñu ngi koy wax la règle des 5 minutes. La règle des 5 minutes, taxawal ma expliquer la nan nga koy defee. Boo amee liggéey boo war a def, bul toog ci sa lal, bul toog fenn foo xam ne dafa confort di la jox envie nga nalaw wala mu lay jox envie nga divertiru. Toogal soit sa bureau wala nga xool foo xam ne vraiment am na calme, nga toog. Boo toogee, defal sa benn une minute de respiration. Là, tu respires, tu respires encore pendant les une minute. Bu une minute yi jeexee, nga jël sa téléphone ou sa chrono, nga def sa 5 minutes, nga ne sama liggéeyu tey bi 5 minutes seulement laa ci yem. Objectif bi du lenn lu dul ce qu'on appelle le mouvement, maanaam yow tàmbalil rek. Loolu moom moo ci ëpp solo. Li gën a metti ba gën a metti du en fait ndax liggéey bi di nga ci continuer, mais yow liggéey bi, premier objectif bi mooy yow defal le tout ba tàmbali. Moo tax tàmbali boobu da nga koy def ci 5 minutes tout simplement. Ñaareelu conseil bi mooy nga toog xalaat ni man pourquoi may def lii, lan moo tax may liggéey lii, lan moo tax vraiment ma war a jug dem defi ji tâche bi nii. Parce que soo xoolee ba ci biir, la motivation dafa nekk comme benn bidiw, bidiw la boo xam ne day dem ak a ñëw, du loo xam ne dafay rester tout le temps. Parce que du chaque jour ngay am benn motivation di liggéey ci benn mbir. Mais boo xamee lan moo tax ngay liggéey ci loolu, lan moo tax nga war a concentré wu ci liggéey boobu, vraiment soo xoolee réponse bi, loolu moom moo lay pousser à ce que même sans la motivation, tu continues de travailler sur ce business, tu continues, maanaam di nga continuer di liggéey ci liggéey boobu noonu nga xam ne yow moom nga bëgg, peut-être d'ici un an, d'ici 2 ans, mu am lum la jural. Parce que loo ci xamul mooy ce pourquoi boobu noonu moom moo lay pousser en telle sorte que yow, malgré les échecs, malgré les obstacles yi nga xam ne ñoom ñooy dressé wu ci sa yoon, du tere yow tu vas te relever, tu vas te dire que ne man lii mooy sama objectif et objectif bii dama ko war a atteindre ak bépp sacrifice bu muy laaj. Ñetteeli conseil bi nga xam ne moom lay jeexaleeg yow mooy lan? Nga adopté wu ce qu'on appelle la mentalité de croissance. La mentalité de croissance du lenn lu dul malgré les échecs, échecs yi nga xam ne yaa ngi koy am ci ta tâche bi, maanaam liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy def, mais liñ ci doon xaar wala liñ ci doon sëntu amoo ko ci benn yoon. Échec yooyu noonu warul doon ngay xalaatee naan man lii vraiment du loo xam ne man c'est fait pour man. Non, non, waroo di xalaatee loolu. Maanaam waroo naan lii nii dëgg fa ne Yàlla jagleelu ma ko, Yàlla deful lii pour man ma koy ma mun ci réussir. Bul musa xalaatee loolu. Par contre, li nga xam ne moom nga war a di xalaatee mooy lan? Mooy que ne dëgg la échec na, dëgg la réussiruma ci résultat yi ma doon xaar, mais peut-être daa jotagul, mais je vais continuer encore de travailler, je vais continuer encore di ci répéter, di ci def, di ci defaat. Je te le jure, di nga ci gis résultat bi nga xam ne moom nga ci bëgg a gis. Parce que suñu borom da koy wax: Yàlla Yàlla bay sa tool. Lépp loo xam ne bëgg nga ko, nga ci nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, suñu borom day metti rek, mais dina la ci jàppale. Ba tax na nag waroo xàddi benn yoon ci lépp loo xam ne yaa ngi ci dem, mais.
Malgré ça yaa ngi ci gis ay échec, bul mës a xàddi te bul mës a décourager. Damay faral di wax naan sooy liggéey dara, dee ko liggéey ce qu'on appelle 80 sur 20. 80 sur 20 mooy lan? Damay concentré wu sur les 20 % de mes activités. Maanaam tey jii par exemple ma war a liggéey ci sama benn business. Business boobu noonu du ma ci joxe à 100 %, déedéet, mais dama ci essayer jox à 20 % tout simplement. Et je te le jure, 20 % yooyu nga koy jox, lim lay apporter dina la ci apporter à 80 % de vos résultats. Ba tax na nag liggéey la boo xam ne application la boo xam ne yow il suffit juste nga nekk ci. Boo ci nekkee rek, je te le jure, résultat bi nga xam ne moom nga ciy séntu da nga koy gis et di nga ko am. Balaa maa tàggoog yow nag, dama lay fàttaliwaat di la wax ak lu mënti xew, bul mës a décourager, bul mës a décourager malgré say échec yi nga xam ne yaa ngi koy am. Ne reste pas bloqué encore une fois fi nga xam ne foofu nga toll nii. Commencel, commencel dès maintenant, commencel jël benn 5 minutes di liggéey ci sa business. 5 minutes, cinq rek, 5 minutes, 5 minutes seulement. Boo ci paree, yow xoolal lan moo tax liggéey bii nii nga continuer di ko liggéey. Est-ce que liggéey la boo xam ne yaa ngi ciy séntu fii ak un an, 2 ans, 3 ans mu jëriñ la dara? Est-ce que liggéey bii nii ñëw pour jàppale ci ñi nga xam ne soxla nañ sa xam-xam? Non laa dina la permettre yow en personne, même boo demee ba motivation nekkatu fi, di nga continuer di liggéey ci ce qu'on appelle mooy liggéey bii nii. Bi may jeexalee mooy malgré say échec, warul doon ay leçons yoo xam ne da lay décourager loo, mais dafa war a doon ay leçons yoo xam ne da lay pousser à ce que nga gën ci jàng, nga gën ci jëlee ay expérience pour que suba nga gën a mën a defaruwaat, pour que résultat yi ngay séntu nga mën ko am. Bul leen di fàtte di aimer, di abonné chaîne bi nag. Lépp luy développement personnel, lépp luy conseil, lépp luy astuce loo xam ne daf ñuy permettre ñu mën a changer suñu life, dañu ko fi wax.